Auzu billahi min asheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma bi haqqi wajhillahi taala alkarimi salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammadin al-fatihi lima ukhliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaari al-asim. Salatan wa salaaman wa barakatan taqulu biha li sayqi al-qadim al-qaa'il silali ila jannatin baaqin tawassaat wa kulli wa mali sana xaamin musassis ma axtarta wa radita lahu fi lxaali wal maali awnaka yaa mu'in wa bika nastain. Sëñ Tuubaa xaadala ko laax mataloo mos naa woolu sëñ Abdul Xaadir radiyallahu taala anhu mu ñëw, fekk mu takk téere baat yu bari. Mu ne ko: Abdul Xaadir, yow tànnaluñ la lii, daal di koy dindil boppam. Siiw na loolu. Dañuy leeral ne kenn ku nekk ak lees ko tànnal, ku nekk nag war nay xool fa mu toll ci man-man ak xam-xam mu fay waxee di fa jëfe. Bu ko deful dana sonnal boppam lool, sonnal ñeneen. Wallahu huwa alqaa'il: qul kullu ya'malu ala saakilatihi wa huwa ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laax maxtaar lahu mas naa teg Sëriñ Murtada radiyallahu taala anhu ci ab tànkam, yërëm ko lool, ne xale si ana nar a gudd tànk. Noonu waxinam la, aka nar a gudd tànk. Loolu nuroon naag yaa waasian wasaxtali bil Murtada, mi ngi ci wasilatu rubon, ak lam wax ne wasaxtali maa rida bil waasii ci nuuru darin. Wallahu ahlam. Sëñ ma ñaaw Silla radiyallahu taala anhu am na yoon mu ñëw ci sëñ Tuubaa xaadala la mataloo. Sëriñ bi aw nag la defarloo, wax ne da koy ganale. Ba mu xëyee mu wax ne na ko ñëpp siyaare, wax soxna Faati Jaxate radiyallahu taala anha ak ñeneen dem leen nuyu seen najaay. Bis bu set muy ànd ak sëriñ bi di julli. Am bis mu ne ko: nun dey bi ñuy ñëw danoo réeroon, waaye danoo seen sawara wi wala jineerub sawara bi topp ko. Sëriñ bi xaadala ko mataloo ne ko: ëllëg itam ku réeroon sawaraa koy gindi. Am na gone gu mu àndaloon, sëriñ bi jàpp ci boppam ne ko: mbaakul mbaakul su ndaw si. Sëriñ bi ñaaw ne ko moom ak taalibe da koo ñor lool. Sëriñ bi ne ko: yàlla nay muuram. Sëñ ma ñaaw si la radiyallahu taala anhu bi mu jébbalu ci sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, dane ko daa am lu ma dal, te mooy li wolof di wax njëkk ci pax mi te sab genn nekk nii ci bitti. Sëriñ ne ko: lu ñu doon wut ci pax mi? Mu ne ko: la fa nekk lañ doon jëli. Sëriñ ne ko: yow ba ñu dikkee dañu laa fekk fa ñu la doon jële. Sëriñ bi am nee na ko: walal axiratu xayrun laka minal uula. Siiw na. Sëñ Tuubaa xaadalahu laax mataloo nee na ci soxna muminatu radiyallahu taala anha wala amanatu muminatun ji ci alquran moom mii ko taxoon a jóg. Yàlla na dolli ko dolli dégg ak ko topp ak ko gëm. Wallahu ahlam. Soxna Xari Mbar radiyallahu taala anha moom la sëñ Tuubaa xaadalahu mataloo njëkk a yónni ngir mu andil ko sëriñ Abdul Xaadir radiyallahu taala anhu. Siiw na. Am nañu sëñ Tuubaa xaadalahu mataloo masa jiite ci bisub àllarba ak julli ba mu sëlmalee ne: xanaa jaaxal naa leen. Am ku ne ko: loo def lu nu jaaxal, ndax loo def kiimaan la. Sëriñ bi ne ko: bu ngeen gisee ma jiite leen julli gi, dama bëgg ngeen mucc ci kodd, maanaam aw col yi yére yi sol ci yére moomu nga xam ne ñoom la waa sawara di woddoo, dama bëgg ngeen mucc. Daal di dem ci kër soxna ya jiite leen, ne leen: xam ngeen lu tax ma jiite leen julli gii? Dama bëgg daal yooyu ñay dem sawara di sol ak yére ngeen mucc ci. Siiw na. War na noo xam ne bu baax nag ci biir nettali yi ne sëriñ bi bañ na lool nuru nurulu ab yéefar. Loolu sëriñ bi bañ na ko lool. Kon képp kuy nuru nuru na nga xool baax li ngay nuru nuru lan la. Am na jamono yoo xam ne bu sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa di julli day ànd ak sëñ Mat Lamin Gay radiyallahu taala anhu. Bis nag mu sëlmal ne: ana Mat Lamin Gay? Ñu xamal ko tawatam, mu daal di jóg jëm ca moom. Ba mu ko nuyoo ne ko: noo defee ne da ngay sukaraat? Dal di wëlbati. Loolu dañuy xamal ne lu dul sukaraat rek wërsatee kenn di teewee maanaam julli mbooloo. Kon Seexul Xadiim moom loolu la jàppe woon, képp kuy wuute ak julli day fekk nga tawat ba àgg ci sukaraat. Loolu rek la jàpp ne mooy tax waroo mën a dem julli ji. Kenn du si Ahmadou Bamba. Sëñ Tuubaa Xaadimu Muxtaar daana wax sëtu Mor Libaas Si ak sëtu sëñ bu soobe nañuy dencante tey kalante, ndax ñoom ñaar ñoo dend kër ci àjjana. Ñoom ñaar ñoo dendi kër ci àjjana. Sëñ Maxtaar Mariam Silla radiyallahu taala anhu mas naa naafila ba nopp, sëñ Tuubaa Xaadimu Muxtaar woo ko mook sëñ ma ñaaw Silla radiyallahu taala anhu.
Ne ko Maxtaar, dégg naa sa baat bi, ndeke yaa ngi man alquran ak a neex baat ba tey. Siiw na. Sëñ Tuubaa xaadala mataloo bi mu ñëwee ñaxal daa def saa su jullee gee ñëw ci barabu sëñ Mor Libaas radiyallahu taala anhu, fa lay nekk ba fajar. Am génn guddi sëñ ma ñaaw Silla radiyallahu taala anhu fekk ko fa, daa di toog ba fajar xaree, sëñ Tuubaa xaadala mataloo noddu, mu ànd ak moom julli. Bi sëriñ bi sëlmalee ne ko kooku ma ñaaw, mu ne ko waaw. Sëriñ bi ne ko ku la ne maa ngi fii? Mu ne ko tund wi yépp dégg nañu ko. Sëriñ ne ko Mor Libaas, bi ma nekkee ci liggéey bi daana ma fi fekk, bi mu fiy bëgg a bàyyi ko damaa tàggu ma xamal ko ne ko bu ma ñëwee danaa ñëw ba tiim sa barab ba, loolaay sama tànk yi. Ma ñaaw rafaatale naa la alquran. Siiw na. Sëriñ Souhaïbou radiyallahu taala anhu bi way juróom làqoo te mooy soxna Mariama Jaxate radiyallahu taala anha, Sëriñ Tuubaa xaar la moo taaloo jël na ko teg ko ca kawam di ko xool ba mu yàgg, mu ne ñeewantu naa la lool, waaye dénk naa la Yàlla subhanahu wa taala. Way juróom bi muy làq fekk na mu nekk ci loxoom, wallahu taala ahlam. Moom Cheikh Souhaïbou Mbacké, Sëriñ Tuubaa xaar moo taaloo ataaya da ci daan def maa ul wardi, nee na bu ko ci defee malaikatul muqarrabuuna dañuy njëkkante di foon gémmiñam. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadala la mataloo mas naa yónni sëñ Paate Mbay radiyallahu taala anhu, ba mu dikkee fekk na fu nekk sëriñ bi di fa woote naan anama Paate, anama Paate. Ba mu agsee sëriñ bi ne ko foo demoon? Mu ne ko ca taaxee, maanaam ca marché ba. Sëriñ bi ne ko loo fa wuti woon? Mu ne ko maa ul wardi. Sëriñ bi ne ko sama ñaari kerkeraani wurus yi mooy maanaam lu gudd wala lu ñuy yéege laa la bëggoon a nuyoo léeg, waaye dem nañu, waaye du ñu fi gëj, bu ñu fi ñëwatee ma nuyoo la ak ñoom. Nee na mu ne cell di xalaat naan ñooñu daal ñan la war a doon. Sëriñ bi ne ko dooma laaj ñan la? Mu ne ko bu ma ci amee ndigal. Sëriñ bi xaadala ma taloo nekk Mor Libaas ak sëriñ bu soobee. Am bis mu dem dikk, sëriñ bi ne ko demal ci néeg bii ña nga fa, wax ko baat ya mu leen di nuyoo, ne ko boo leen waxee danañ ko dégg, waaye lañ lay tontu lañ lay wax doo ko dégg yow. Nee na ma def ko noonu, gis leen ñoom ñaar ñëpp radiyallahu taala anhuma. Wa yastabsiruuna bi lasina lam yalxaqu bihum ila axiri, wallahu ahlam. Sëriñ bi xaadala la maxtaloo bi mu nekkee gànnaar, am na bis mu jox taalibe yi ak gëléem, ba ñu ko rayee ba di ko fees, sëriñ bi ñëw ne leen gasal leen ma fii. Ba ñu gasee pax moo xam ne gëléem ga xaj na ca, mu ne leen dugal leen ko fii te suul ko. Te booba kat taalibe yi xiif nañ lool. Sëriñ bi ne leen bi ngeen koy lewetal, maanaam bi ñu rey giléem gi la leen di wax, laa dégg moom giléem gi ci boppam muy nàññi ca kaw di wax naan man dey alali jirim laa, ku ma lekk dem sawar. Cey si Ahmad Bamba moo tax mu gas lu ko suul. Kan moo mën a xàmmee loolu? Sëñ Tuubaa xaada moo taloo nee na gimiñ ba ñu koy wax lu baax a tax di wax, gimiñ ba ñu koy wax lu baax a tax di wax. Siiw na. Sëñ Tuubaa xaada la la mataloo nee na ko am lu la jaaxal ci sa biir, wutal am rat, xeetu garab la, ñu bari xam nañ ko, jëfandikoo ko wala nga naan lay duur. Sëriñ bi xaada la ma taloo nee na lay duur ku toog lu mat 40 fan boo ko naanul bul fi jàmbat si dara, maanaam daa bëgg xam na ne lay duur daal li muy faj bari na lool. Sëriñ bi xaada la ma taloo nee na damaa defaroo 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 ba sama defaru yegg na ci mënee sutumaa defaral, mënee sutumaa yàqal, xanaa li fi am kay mooy di ma jiima defaral, di ma jiima defaral ba defaroo ca, wala di ma jiima yàqal, di ma jiima yàqal ba yàqoo ca. Ñaar yooyu rek moo ci am. Raamal ilahu la si laa say a yujisuhu zayi wa man amma durahana man aahu. Sëñ Tuubaa xaadala ma daloo nee na lépp lu ngeen gis ñu ne lu baax la te waxuma ko, defuma ko, néewuma baaxul de, waaye bu baaxee baaxalu leen yéen, ndax nit ku nekk meewum ndeyam moo gën ci moom, te yéen maay seen ndey. War na nuy bàyyi xel bu wér ne nun ñii ànd ak moom tànnoon nanu njëkk nuy ñëw àdduna, moo tax bu nu dikkee àdduna li gën ci ñun mooy yam ci moom bu wér te moo nuy musal, wala ahlam. Kon mi ngi wax Yàlla na suñu borom doolee musal te boole ñu ci Ahmadou Bamba. Foofu la ñuy taxaw suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Suba ak jàmm incha allah.